Asalaamaaleykum. Suñu waxtaan Abdou Sakir Lo, man de yi nga ma yónnee di gis dégg naa ko. Léeg-léeg itam ay nit yónnee ma lu mel ni lii, mu mel ni le 28 novembre président bu Sénégal bi dafa bëgg dajeeg jàngalekati alxuraan yi. Man ni nga ko waxee dégg naa ko, ñu demee ne yow itam li mu ci wax dégg naa ko. Waaye man daal wax dëgg yàlla moom bu doon saa wetu bopp kese, man Abo Guèye kese moom du ma diglu sax wax ji ba di ca tontu, du ma ko diglu ba di ca tontu. Waaw, ndax bi ci jëkk mooy nguur ku ca ne loo man di waxit lu suuxat sa nguur rek ngay wax. Loolu képp mooy leen ñor, leneen ñoru leen, muy moom muy moroomam. Nun ñi nga xam nag nun ci lefum lislaam la ñuy yëngu, nga xam ne positif ak gëm kumpa ak séntu payu suñu borom moo ñu ci war a bàyyi. Waaye ñun ñu mel noonu lañ war di waxal. Ay aston boog mu doon roi nga xam ne islamique lay gouverner, ndax la ci dëkk moom bu waxee ak ñun tàbbi na ci domaine boo xam ne moom maîtrise wu ko. Président bi moom bu dee jëmmam wala ministère yi ñu ne ñoo yor njàngale mi, ñoom maîtrise wuñu alxuraan ba sañ cee wax ak kenn benn baat. La ñu leen war a tontu itam ci cadre alxuraan, ñoom maîtrise wuñ ko ba mën a xam lañ leen di wax. Kon bu dee ci problème métier bi googu wet moom juru. Bu dee ci wàllu bëgg noo jàppale la mu amal njariñ, dajaloo di ko waxtaane, dajaloo fi benn barab waxtaane ko ci benn bëccëg bi temps mënu ko tey, mënu ko ba léegi. Tey ñaare buñ bindee ab rapport teg ko ci loxo ñu jàng ko, buñ ko fa xasee wax ba mu jàll dañ classé ko, c'est fini. Tey dañ koy weel loo xam ne boo léegi ku ko bëgg a miin doo ko mën, ndax dañu naa daje woon nañ waxtaan nañ. Tër gëm nuy tëralal programme it du doon suñ intérêt, mënut a nekk. Loolu nag dama koy faral di wax bari na, waaye nit ñi mënuñoo digganteeg man ci li may wax, ndax alxuraan jii nu bokk ci Sénégal di ko jàng, ni jàkka yi wuutee, nga xam ne jii li man mën naa taxawal buñ nodd gi daanoo, jii li man mën na caa teg 5 minute, jii mën na caa teg 10 minute, kii mën naa yor jàkkay terrasse, kii mën naa yor jàkkay juma, kii mën naa yor jàkkay néegum ñax, kii mën naa yor 100 maamoom, kii mën naa yor ñetti maamoom, kii mën nay jàkka joo xam ne ko ak si julli la. Noonu la njàngaleem alxuraan ñu wuutee classement ak i professeur ak i leader. Benn ci loolu moo di jàngalekati alxuraan yi nga xam ne ci lëfum tarbiya lañ nekk di jàngale. Waaw, damay laaj ndax fi mu toll nii xel xalaat na ni Sëriñ Muntaxa mii di xalifa général des mourides, daara yi nga xam ne daara tarbiya la, tiib am ci daara, mbul am daara, ñu boole jàngale ak bay ak lu demee ni tooli Sëriñ Saaliw yi muy bàyyi ñu ki ay xel koom ak got ak yooyu, ak ñiy def ci dox ci moomu lef, ñiy dox ci moomu lef, ak lu demee ni daara yi kër Sëriñ Saaliw Mbàkke yii. Waaye ñooñu dañ leen di accordé ñu bokk ci jàngalekat yi wala bokkuñ ci? Buñ ci bokkee, ndax ñoom jàpp nañ ni mën nañoo dugg ci ay formation yoo xam ne ay nit a koy jiite di tànn ak a bàyyi. Ñoom ci kilifteefu ndigal la ñuy dox. Koo ca demoon fi moom di ko wax dala naa man daara ji moomu ma ko, suñ diwoo ko moom moo fi bàyyi may jëwriñam, diwoo ma fi jëkkan daaw ak daaw jéeg, amaana bu déwénee boo ñëwee doo fekk. Te itam ñu ko war a taxawee mënuñoo dem ci sëriñ soose wax ak ñoom, parce que demal ci sëriñ soose di wax ak ñoom du ak mat. La doonoon nag mat mooy état lam cay wax mu wax ko kilifa yi diine yi jiite Sénégal, ne leen dama cee bëgg a waxtaan ak yéen, kenn ku ne na ma yebalal ca son ba mu jiite muy mouridisme bi si mun taxaa seet ñam cay yebal, comme lañ defoon Istanbul nga xam ne bañ koy def gouvernement Sénégal lañ laaj nu ñuy def ba waa Tuubaa mën cee bokk, ñooñu waxtaan ceeg sëñ bi, sëñ bi seet ñam cee yebal. Waaw, xam nga loolu moom laa xaman boog lu bon bon nga xam ne kooku moom bu demee en tant que murid yëpp lay taxawal, tijaan yi taxawal tijaan yi yëpp, laa yéen yi taxawal laa yéen yi yëpp, lu bon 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 la laa tane. Waaw, waaye lii moom daanaka maanaam formalité la rek, du am benn rendement bu ci alxuraan di gañe.
Rawatina nag bu Yàlla wala Yàlla xiir ko ci génn fa ab som naa maa leen ko sargale wala ay ndam, loolu noo koy def? Murid dañ ko yóbbu bàyyi tijaan wala tijaan dañ ko yóbbu bàyyi ñee, wala noo koy defee ba séddale ko séddale boo xam ne bii day jaar yoon. Ndax loolu ma wax, nit ñi tolloowuñ ay daara, tolloowuñ maîtrise, tolloowuñ yitte. Loolu kon léegi ban valeur la yem taag noona la mën na caa bàyyi ko. Bu dee ceeb, bu dee bon, bu dee billet Makka, bu dee bourse, bu dee leneen, lu lépp fi ne mën na cee. Te bu leen fàttali université bu mag bii si Muntaxa doon tabax, ñu ngi ci waajtaay yu ubbi ko. Te fi ne mën naa am ay bunt la ca bëgg a xool ba xam ay journaliste sax mën nañ ko faa laaj ay nit. Jaabi ban taxawaay la am. Bu Yàlla dogalee ñooñu xamuñu fi yem ci ay tontu, ñu tontu fa yoo xam ne bu ëllëgee bu ñu bëggee yàqal wala ñu bëgg noo kar, foofa la ñuy jaaree. Mën nañ faa souligner nu ñuy def ba boole njàngale Alxuraan bi ak tubaab bi. Am na ñoo xam ne benn ci man moom ab jàng ab donga dama ko jàngal Alxuraan, jàngal ko xam-xam, yar ko, mënuma ko ma génn ci. Waaye jàngi léegi ñëw jàngi lii, man yaruñu ma ci te mënuma cee yar kenn. An donte nag man condamné wu ma ko, waaye li ma jubloo wax rek mooy duñ bokk ay jubluwaay ci loolu, duñ bokk it ay gisin. Ña fay teew itam, est-ce que ndax léegi ñooña danañ mat ay ndaw? Ndax danañ mat ay ndaw? Ndax nit, ndax ndaw li mat ndaw nga xam ne moom kim neex dana ci ànd, kim naqaree dana ci téye aw làmmiñam, mooy koo xam ne xalifa bi ko tànn. Waaw, loolu itam fi mu ne da cee mat a sédd. Waaw, jëlee naa nag maa dama leen tabaxal daara rek, dama leen may tee rek seen doléance laay laaj rek yooyu. Waaw, loolu moom ay yu bari la, yu baree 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 bari la. Man nag jëlee naa ma ci joxe benn xalaat. Waaw, man loolu moom ay xalaat yi dem ak ku dem looy wax ak buñ fa jëlee nangam ak nangam, loolu moom kenn ñëmu caa wax ak man, kenn ñëmu ta jëlee ci état ba dara dikk ba di yaa ko moom. Saa morom noonu ak ñu demee na ñoom. Waaye ginnaaw liggéey bi day jënd jëm, ñun ñëpp ñu bokk ko, daay ko ci takk jëm ci ñëpp. Waaw, man wax dëgg Yàlla bu doon loo xam ne naa dama du xam ne si sëñ bi doxee, waaye bu doon loo xam ne sëñ bi da cee ne cell, man la ma gën a leen mooy murid gépp da ca cell, bañ ko jox benn kii. Ndax 4 avril day mbaa Yàlla ay nit, defe naa premier janvier dana mbaa Yàlla ay nit ak bisi Korite Tabaski. Man mosuma dégg ñu mbaa Yàlla nituk diine, nit koo xam ne ci la bokk ñu jégal ko defam, mosuma ko dégg. Kenn ci ñun itam def am ndog, ñu ne nañ ko tin, ñu tin ko rek ngir ni wóolóoru islam la amul. Waaw, bu leen Yàlla xiiree nag ci di ca dem, nga xam ne am nañu cay dem, moo xam làmmiñu kuñ mën di yóbbu, nañu xam ne daal li may waaj a wax moom xam-xam la, xam-xam la boo xam ni bu ci xel demee xam-xam la, bu ci xel demul xam-xam la. Mooy képp koo xam ne état la yor, nga yor diplôme, mu dala fay gratuit, nga xam ni waxuma nag chauffeur bi député wala chauffeur ministère, waxuma ñooñu, maanaam koo xam ne état moo la classé niki docteur yu mag yi ak ministère yi ak assemblée bi ak armée bi ak corps diplomatique yëpp, nañu xam ni ñoom ci xaalisu état lañ leen di fay bu ñu woppee. Seenu njaboot dañu war a dundal accordé leen ni maa leen jur, ci turu état lañ leen di fay, maanaam ci keesu état bi lañ leen di faj ba ba ñuy àgg Europe. Ñoom dañ faj seen bopp, te dañ leen di jox ba ngay gasoil, di leen jox, di leen fayal luyaasu kër, donte yaa moom sa kër. Waaw, loolu ñoom bu ñu mayeen sax jàngalekat yi, ab dongo bu dematee hôpital ñu faj ko, wala jàngalekat bu dematee hôpital ñu faj ko ci keesu état, wala ñu faj soxnaam mbaa ñu faj doomam, loolu wuti wax. Te loolu bu ñu ko mayee ñun ñëpp ci amono kon sa wàll ngi ci. Waaw, bu dee nañ ko wutal aw yoon woo xam ne bii jàngalekat yi dañ leen xam lu leen xam, jàngalekat bu ñu ni wutal yoon woo mën a jaar ba boo woppatee maa sa soxna wopp wala sa doom wopp wala sa dong, wala boog ñu la mën nañ la jëlal 10 donga ci kaw nga wutal leen carte. Jàngalekat boo ko wax te mu xam intérêt république dana ne waaw. Waaw, wala boog ñu ni nañ leen may genn wàllu lu ñu war a fay ci facture courant, genn wàll gi ñoom ñu fay ko, genn wàll gi ñu subventionné ko, ñoom ñu fay nu.
Loolu lépp xamees na ko. Yooyu kay jërul woote di ay sargalante, waaye jàppe ko benn événement boo xam ne bii bu jant bi sax ak seen wóoloor ni mu seere, seen temps ni mu seere, ngeen wëcc ko fi dem Ndakaaru di dajeeg ñoo xam ne la ñuy lay wax luñ xamul dara, la nga leen di tontu duñ ca xam dara. Man loolu moom bu ko sëñ bi dégluwul mu ta def si man. Lépp rek a tere gone yi dem moom, xaw ma 20 gone, 100, xaw ma 100 gone, gone moom wutul foofa dara, ndax dañ kër journaliste mën nañ faa kar gone laaj ko, te ñoom dañuy jàng nit xam saaru nit. Mën nañ faa xemem la gone ya loo xam ne bu ñu fa jógee ni ko fa ni fa jël ban ding daara yi, wala ñu jëlee fa micro boo xam ne bu ñu demee di ko nettali seeni morom. Waaw, rawatina nag laaj ak tontu, parce que loolu moom dafa garaaw, lu mat a tirer attention la. Waaw, man nag lii ma ci wax nii, Yàlla mu ëpp dara xam ne dama laa séddi ci, waaye bu dul doon spécial bi nga ci wax ak man du ma ci wax benn baat.